Léegi sëñ bi ñu ñëw nag jeexal nan émission bi. Sëñ Muntaxa seet si nañ leen woon ca kii bi ci fanu màggal gi ca université ba. Yow yaakaar naa yaa jiite majalis bi. Jàpp naa ne loolu moom son bi ñu nekk ak fii moom majalis moom dëgër gi mu dëgër ak ni ko jàpp naa ne sax bu rëccee moom daanaka njàng mi rëcc na moom. Ndax mokkal googu ngay wax, jàng tasoo di sixaar mokkal ko, jàng ay xalil ak maqaama ak yooyu yëpp, yooyu yaakaar naa amut ci école yi moom. Léegi seet si bi leen sëñ bi seeti, ban soññi la def ci yéen?
Waaw, xam nga sëriñ bi moom liggéey bi ab liggéeyam.
Waaw.
Bokk na ci li ñuy sant Yàlla, tàmbali dara mu dem bay génnee meññit nga ñëw mën a ñëw seere ko, ñaan Yàlla mu yàgg loolu. Te dafa sof ci jëf yi ña ko jiitu woon. Xam-xam ci tàmbali bi wax nañ ko, Sëñ Tuubaa daa lalay xam-xam yoon wi, loolu la xam, ay kilifa yëpp xamoon ko. Maa lii dafa ñëw sof ca loola. Ne mbooleem ñi ko jiitu woon ci ay kilifaam joxoon nañu te loolu xam-xam, tàmbale ko sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Khadir, sëñ Saliou, ci mujj ci njaboot sëñ Tuubaa, waaye ba ci sëñ Mouhamadou Lamine Bara, sëñ Mouhamadou Bachir, sëñ Chouaïbou Mbacké, Cheikh Mouhamadou Mourtada mi gën a doon gone ci saaxir ci ñu fi mujjoon ci mag ñi. Liggéey bi ñu liggéey ci xam-xam daj na àdduna, sëñ Saliou. Tuddal sëñ Mourtada moom rek. Lu ëpp 90 000 école, 90 000 élèves, góor gi jigéen ñi ngi ci école bi fii Sénégal.
90 000 mooy 10,000 ak juróom-ñett.
90,000.
90,000.
Waaw, ci ay dongo yu góor gi jigéen ñi ngi ci ay école am.
Ci Al Azhar yi, école sëñ Mourtada yi.
Waaw, Azhar, waxuma université bi, Azhar bi laa wax rek.
Maanaam baamtul li nga wax, sëñ bi.
90 000 laa wax. Lu jege 100,000.
Waaw.
Ci ay donga góor ak jigéen ñi ngi ci école yi sëñ Mourtada yi.
Ci Sénégal ak
ci Sénégal. Daanaka yi ñuy wax Sénégal la daanaka.
Ah.
Waaw. Dégg nga. Lu ëpp 400. 400 école. Ñi ngi ci biir. Lu ëpp 2000 nit di ay jàngalekat den jàngal ci góor ak jigéen. Nga door a ñëw nag ci université si Ahmadou Bamba bi sëñ Maam Mor sof ci liggéey boobu. Nga xam ne am na ñeenti centre yu mag yoo xam ne ñu ngi ci réew mi. Ay junni junni étudiant fa di fa génne.
Leen tuuti leen manqué 100,000 élèves.
Loolu boo ci boolee ñu ëpp nañ ko, boo ci boolee ñu ne ci université koy ëpp. Kon liggéey boobu la Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw sof foofu, daal di ubbi daara ji nga xam ne ni nga ko xamee sëñ Blaat Mbàkke moo ko tabaxoon. Sëñ Saliou liggéey ci, mu dikk sëñ Sidi Muxtaar, sëñ Baara. Waaye bi mu dikkee koo xam ne moo jiitu ci ay liggéeyam, daara alxuraan dafa nekk, gis nga ko, daara xam-xam majaalis bi ak nag université bi nga xam ne mooy njàngum kii bi. Xam nga dëkk bi naka jekk daara la woon. Njàngum majaalis mooy cosaan fii. Leer nag suñu boobu ne mooy mag ñëpp njàng mu lañ jànge. Teewul nag école yi dañ ko soxla. Ndax am na ñoo xam ne bu toon école yi duñu am xam-xamu diine. Boo génnee fii am na fii ci àllu ginnaaw njaareem jëm noonu.
Jëm Bambey.
War na fa dëkk ay Bambey dëkk yooyu. War na fa àll boo xam ne fa Cheikh Mourtada daf kenn xamul nu toll. Ay boroomi xam-xam yu lu jeex yoo xam ne boo fa demee dañ lay wax ne la ay at ci ginnaaw ab bataaxel boo ko masaan am dëkk dëkk ngay topp ñu ne la diw moo fi mën a jàng bataaxel. Tey ay doctorat yu lu jeex ñoo fa am, tabax fa ay juma, ay école yu lu jeex ne fa, sëñ Mourtada moo ko liggéey.
Te yéen ñi rek comme sëñ Saliou mi ak sëñ Maam Mor mi jiite rek ñooy saytu, ñoo yore wàllu.
Sëñ Maam Mor ne ci bopp ba.
Waaw.
Sëñ Sall mooy directeur général école yi. Ak nag ñi ñu ko àndal ñëpp ci centre yi moom ci réew mépp, ak nag jàngalekat yeeg góor ak jigéen nga xam ne ñëpp a ngi ci. Mooy foo xam ne boo fa demee, sëñ Saliou, Sénégal gépp ngay fekk, waaso yëpp nga fa. Ci jàng dongo yi jàng, jàngalekat yi ñu fay liggéeyee. Tarix yëpp a nga fi. Waaw, tey boo gis Sénégal demal foofu nga fekk, demal foofu. Liggéey bu rëy la. Si mun taxaa ñëw sof ci loolu moom itam indi daara ju mag gii nga xam ne ba mu koy teg gis nga la ma waxoon bu mu laal suuf, Yàlla dafa ko tax yi mu ci defal. Ren jii njëkk am licence ci dirasat islamique luxal arabe génn nañu ren.
Génn nañ fii ci école.
Waaw. 100 ak nangam. Am ñu fi def wàllu santé nga xam ne déwén la ñu nekk ay sage-femme am licence. Liggéey yëpp noonu la mel, daa lay xam-xam yi noonu. Njàngum cosaan mi ñu wax loolu nga xam ne dañuy mokkal alxuraan door faa dugg. Moom ay boroomi xam-xam diine yu xóot lañ fa bëgg a waajal. Su ko defee nag bu fekk see yéen boroom xam-xam yi nga xam ne day ne ci dañoo ne ci réew mi tasaaroo, ne ci école yi, ne ci feneen bu gën a yaatu.
Léegi xale yi
Ndax lii mu la wax ci loolu, boo demee Darou Khoudoss, école Sëñ Cheikh Mbacke yi, liggéey bu rëy ñu ngi ko fay liggéey moom itam. Tasaaroo ci réew mi. Bari ay résultats, bari ay cadres yoo xam ne moo leen génne.
Léegi kon xale yi ni daan xante woo di génn dem bitim réew jàngi, loolu soxlaatuñ ko wala aajana ah.
Soxlaatu ko, soxlaatu ko, soxlaatu ko fi mu ne nii.
Waaw.
Université Ahmadou Bamba am nañu am licence, ñuy continuer def master, bu ñu defee master dañuy def doctorat.
Bu sëñ Mourtala bi.
Waaw. Incha allah mu jàmm Cheikh Khadim noonu la. Ñi am licence dañuy continuer. Kon jàppal ne li taxoon ñuy génn, boo génnee ak la na ci génn lépp, li ëpp xam-xam yooya indil nañ leen ko.
Daaw.
Kon liggéey bu rëy rëy la ci xam. Tey nag sëñ Saliou, lii nii damay faral di wax, ñu bari dañ naa la yoon murid léegi ñu ngi sonn ci xam-xam, léegi moom dañuy gëstu gone yi nangam. Mag ñi nii lañ meloon.
Daanaan jàng di ko.
Xam-xam naka jekk dafay sax. Touba Sëriñ Saliou waccaxlu daban maskana taallumi la borom waxoon. Daara musta xëy taalub jàng takku fi ba mu sosoo ba nëgëni. Bari na tey ñooy dégg ci réew mi ñu doon soow ci xam-xam. Ci fu ne nag am ñoo sax nekkatuñ ci yoon wi. Waaye seen ndey xam-xam fii la. Fii lañ naane ba màndi.
Ci dëkk.
Génn doola mottali fu ñu mottale.
Comme daaw li amoon bi nga xamee ne premier ministre teewoon nag concours yi amoon ci Sénégal te doomi sëñ Seexu naa ji jëloon première, loolu ren yan résultat ngeen génne ci école sëñ Mourtala?
Amaan na ren ji sëñ Fallou Boussa magi sëñ Cheikh na moom ngi wax doom bokk na ca.
Waaw.
Azhar gi amaan na ci yaakaar na ñetti nit. Maanaam résultat yi am moom ci ay concours ak ay examen ak luy xew moom li ci école yi waa Murid di am kenn xamul toll. Azhar ren di jëmmi bac yi ne fi yëpp waa Azhar ñoo ko jël. Ñooy ne ci mention yi ci ëpp ñooma ñooy ne ci kii bañ nekk centre yi nekk ñoo fa jiitu. Loolu yàlla dogal di njàngum barkeel moo xam ne nag bu ñuy def ay concours ngir jàngale it ñi ci ëpp ñi at mi foofu la ñuy jógee.
Yéen état bi waaw.
Ñi def inspectorat it noonu.
Ah.
Waaw, loolu xam na loolu, ñi xam nañ loolu.
Indi sëñ bi yéen a ngi liggéeyal lislaam de.
Liggéey bu rëy la boo xam dañ ko war xam.
Te pourtant dafa mel ni sëñ bi boo doon xool dëkk bi am na ñuy bari sama kala, man sax bokkuma ci ñi war a yëg ak ñi war, waaye ñu bari yëgunu mbir mi daa mel ni.
Ah, li wér daal mooy boo demee ci daara ja fekk fa doom yi ku ne. Daara yi mu lay wax nii ñëpp nga fa. Te it bokk na ci lim gën a ràññi ko mooy da ngay xam ne sëriñ bi ñaanam nangu na. Mooy ñëpp la woon ne kunu maan fil ilmi bi la. Damay faral di wax ne bu ñuy génne examen yi am bac la wala yeneen yi sant bu ne nga cay gis. Léeg-léeg ñuy raw doo xam fu ñu doon. Surtout suñu mbokki séeréer yi bu leen faral tooñ. Maanaam yu bare bare léegi fii nii ñoo ci raw ci classe yi. Nga xam ne kon sëriñ ñaanam nangu la moom doon defar nit ak fu mu nitee na ñëw ba uy si woote bi defar ko. Loolu liggéey bu rëy la ci kilifa yi liggéey misaal bu am solo nag boo xam ne mi ngi koy def.
Seen bu rëy la wallaay ndeysaan de. Bu am solo sax sëñ bi moom sëñ
Kon xam-xam boobu moo tax sëñ Mouhamadou Mountakha xelam dal, ndax bàyyil xel ne dafa daan woote ay jotaay ne day teral ñi yëngu ci xam-xam, bëgg rek ñu reconnaître xam-xam, di ci wax lu baax, teraanga yu dul jeex, yemu ci waaye di jël ay teraangam di leen jox fu nit ñi yëg bu nit yëgut.
waaw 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 teral ñi yëngu ci xam-xam, ñu jëm ci xam-xam ndeysaan. Dëgg la wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Loolu nag yàlla fayee ko nag la mu bëggoon am na, ndax tey ci wàllu xam-xam ci yoon wi mën nañu wax ne ku concours buñ fi def ay ndawam ñoo koy jël ak njabootam ci kenn du ñëpp, kenn du ci man
Yéen kay wax daal ndaw masha Allah masha Allah masha Allah. Ñaari université yi yëpp privé la.
yëpp.
Yéen nu ngeen di jàppalante yéen ñaari université yi ngeen bokk daanaka yéen a bokk wenn tur wi sax yéen presque daanaka yéen a xaw ba waaw.
Waaw, xam nga bàyyil xel sëñ Saliou ne fii ci Touba li fi nekk li mu université yu bari mënoon na fay nekk du tey du ko soxla. Bàyyil ba fi mu ne nii ñi war a jàng ñëpp jànguñ, maanaam ñi ne ci daara yi di jàng nii ak ñi ne ci mbedd mi boo ko soxla ba tey ñi ne ci mbedd mi ëpp. Kon dañ ci dégg ne ñaanuk sëñ bu nango moom day yaatu. Li am solo mooy na daara yi taxaw tegu ci yoon di jàngale. Loolu moo ne ci université Ahmadou Bamba, ne ci muassasatu Azhar, nekk ci muassasatu sëñ Cheikh Mbacke bi, moo ne ci mu jamaa bi ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ci ron gi di góorgóorlu.
Ñeneen di góorgóorlu.
Ku mel ne sama waajur bu baax yi soxna May Abdou Lahad, nga xam ne daara ju am solo la taxawal.
Waaw waaw vraiment dëgg la wallaay ndeysaan ren sax def na yu kii bu am solo.
Waaw, ak soxna Maam Anta Mbacke mi sama rakk jooju. Ñooñu nga xam ne ñi ngi am liggéey bu am solo bu ñuy def, di jàng nañu den yar, di jàngale xam-xam yi àdduna waaye di jàngale xam-xam yi diine. Liggéey yu am solo la.
Sëñ bi xanaa Ablaye Wade bi muy wax sëñ Maam Mor naa ko université état ko mën a yor ak mun leen ko yor ndax loolu.
Xam nga moom foofu fa mu toll Ablaye, yàlla na ko yàlla sàmm, taalibe la, waaye nag nitu ko àdduna la koo xam ne lim jàpp ci àdduna loolu la xam.
Moom jàppoon na noonu la mën a demee. Bàyyil xel ne liggéey yu mel nii Yàllaa ci teg loo xam ne Sëñ Saliou.
Waaw waaw.
Maanaam sëñ Mamor ci boppam xam na ne lii liggéey bi Yàlla la.
La ilaha.
Daa def li mu war a def, teg ci loxoom jàpp, xam ne boo jàppee te bàyyi Yàlla fekk si la. Ndax woy juróom bi mu tàmbali lii, ñu bari dañu ko du dem.
Waaw.
Tey mooy école bi gën a mag ci Sénégal, école privée bu jàngale diine. Kenn werantewul loolu. Mu ñëw nag sof ci moom itam àggale lii. Gëm Yàlla ak wóolu ko ak doyloo ko ak teg sa biir fa nga ko war a teg. Moo ko yóbbu mu daal dem ba am ndam yi mu am. Ba tey jii lu ñuy nangul ab école privée ñu nangul ko. Mën nañu wax ne école privée yi moo ci njëkk am loolu, nga xam ne tey diplôme bu fi génn ñu nangu ko. Loolu liggéey bi Yàlla boo xam ne yow mi koy def ixlaas moo ko lal.
Masha Allah.
Bu ko ixlaas lalee mbir yëpp nga teg ko ci yoon, Yàlla del defal ndam. Kii xool àdduna kese nag àdduna lay gis, jàpp na ne li mel nii boo ko doon xool ci cadre àdduna du xaalis bu mu yor bu tax mu koy may.
Waaw, dëgg la, walaay ndeysaan.
Kon yëfi Yàlla la. Sunu borom nag saa boo góorgóorloo jox mbir mi àqam mooy ñëw ak ndimbalam. Bu baax nag ndam la ngay am kenn xam lu ko waral, waaye ku xool nag da nga xam ne góorgóorlu nga.
Kenn du xam fu muy.